Dañ koy jàng ngir mën a werante ak ab yéefar bu jàng théologie ca yahud ya wala ca nasaraan ya ngay wax ak moom. Waaye ma xurus kenn du ko gëm. Tawhid ñu ngi koy jëlee ci kitaab ak sunna, kenn du ko jëlee ci. Am na ku ma sa wax ñoom ñaan ñu sax al ashari nangam nangam saa ko wax Soxna Bakk Abdou ne ko waaw, xaarif billahi ndax dana jëlee mën naa sukkandikoo pas-pasam ci kudul maxsum. Al ashari du laysa maxsuman. Léegi ndax Sëñ Tuubaa moom en tant que aarif billahi mën naa sukkandikoo tawhidam ci kudul maxsum? Kooku da ngay bàyyi xel ne al imam al ashari maanaam ci ilmul kalaam lay wax, waxul ci tawhid de. Ay borom xam-xam ni moom ñoo doon werante, muy weranteeg ñoom. Ab école juddu almaturidi ni ko wax ne am nañ ay itaafa ci yooyu ci ilmul kalaam la bi falsafa duggee ci biir julli nekk nangam nangam, waaye du tawhid. Tawhid moom ñu ngi koy jëlee ci kitab ak sunna képp. Léegi Kaabul ibnul Ahbaar, Ibnu Taymiya ak Muqaatil Suleymaan ñoom ay yahud lañu woon, dugg ci diine ji. Ibnu Taymiya naka lay jëlee seeni riwayat yoo xamante ne moom du hadis de, seeni marwiyaat la jël def ko muy asaas fondement ne lii mooy tawhid. Loolu moom ñoom tere loo xam ne maanaam léegi docteur Lo maanaam bu gëmoon Yàlla, gëm Yàlla bu leer nañi dana ko weddi moom, dana xam ne sëriñam ba nag juum na ñum te lu rëy rëy. Waaw, tawhid kenn du ko sukkandikoo ci maanaam sax ay ahadis daxifa war a nag ay israiliyaat yooyu moom dëgg Yàlla loolu lu xoromu la. As sunnatu li ibni Ahmad ibn Hanbal, Ahmad Hanbal kitaabu sunna da ko doon bind, Yàlla dogal moo nelaw, doom ja mottali ko. Fi ñu toll loola dañ ko du bind ca téere ba ci kaw ne kat sunna bii, kitaabu sunna bii Ibnu Hanbal da ko bind ba muy bëgg àgg ni mel na jëlaay lay ni almahalli yi daa nelaw, Suyuti yi àggale ko. Bu ñu leeroon rek kon mu yomb, waaye dina sunna, kitaabu sunna li imam Ahmad Hanbal, déedéet, imam Ahmad Hanbal bindul lépp, te moom daa nelaw ginnaaw ba la ko doomam àggale, doomam bu ko àggale nag moo ci dugal lu dul jeex. Waaw, yaakaar naa kon am na xadiisatul atid bi mu waxoon xiig-xiig ji bu Yàlla toogee ci kaw aras day xiig-xiig gi ndax Yàlla dafa diis. Loolu Ibn Taymiya wax, loolu ñu ngi ko ñu am na kitaabul xadd, kitaabul isbaatul xaddi lillah. Boo demee ci Google bi maga ca benn hoo jaalisun wa qaa'idun, Yàlla da qaa'idun mooy riigu, Yàlla dafa riigu ci kaw ci aras. Léegi ki ñu ko waxati al imaamu Albani nee na hadis yëpp daxifa la moom yooyu. Te kat Ibn Taymiya ci sukkandiku de, maanaam li gën a yéeme ay maanaam ay maru yàdd rek yoo xam ne du waxi dara. Ibn Taymiya sukkandiku ci nee na pas-pasam. Man nag damay yaakaar ne ci kanam danaa wax tuuti Ibn Taymiya meneen mi, ndax man jotuma daal ne Ibn Taymiya fas na lii. Waaw, man daal jotuma ko, man daal dëgg Yàlla man rahimahullah jot naa ne xam-xamam ëpp na muy fas loolu moom. Yàlla daa riigu. Man damay laaj ab question salafis yi ne la waaw, Yàlla riigu na ci kaw sées ba parce que waaye léegi jëkk muy bind sées ba fa la toogoon? Question bu lay am man, jëkk muy bind sées bi fu mu toogoon? Ah, dafa taxawoon rek. Xanaa yow day ñëmu woon ne ma Yàlla ak sées bi ñoo maase. Soo ko xamee kon yow saxalaan kon ñaar Yàlla. Ah, isbaatu xadim may ñële de. Bo loolu moom yow doo ko wax moom, doo ne mukk ci àdduna Yàlla ak aras ñoo maase moom, doo ko wax. Léegi nag Yàlla su maase wut ak aras, jëkk muy bind aras fan la toogoon? Boo ne ma toogoon na feneen, nee ma toogoon na kursi, ma ne est-ce que kon yow saxalaan kon intiqaal tuxu, te tuxu kat ci melokaani yooyu sosu la. Ku tuxu ku ne dem barab sàngam soppi kon soppi ko kon yow kon da nga ne kon Yàlla kon moom kon xaalis la kon wala sëñ bi ah kon soppi ko de. Loolu xanaa yow ñi moom maa wax loolu, ñi ma woo ne ma Yàlla kat yow léegi gar xanaa dafa tuxoo ci kursi yu dem ci aras. Xam nga hadis, seen hadis bi mu waxee ne su moom toggee ci aras dana des ñeenti baaraam, xaw ma ñetti baaraam. Loola li ma ci gën a yéem mooy hadis ba dane sallallahu alayhi wasallam day ñëw àjjana fëgg nuyoo ñu ubbil ko àjjana de. Yàlla daa am kër ci biir àjjana, am fam néeg, ñetti sam nuyoo ñu ubbil ko mu ñëw fekk Yàlla mu toog ci kaw maanaam ca aras, teg tànk ca kaw kursi yi. Léegi yow kon Yàlla kon maxsuur, kon Yàlla kon moom léegi kon dañ ko peeg.
Waaw, léegi ma ne jëkk Yàlla di tabax àjjana, kon fu mu dëkkoon? Ah, xanaa da nga wax de Yàlla kon léegi moom léegi daa dëkkoon ci mbedd mi. Am na hadisu saxaaba ba, saxaabal bayda, Yàlla njëkk bi bind asamaan ak suuf, kaana fi saxaabatin ba du saxaaba de, dama ko firi fii lan saxaaba bayda la loolu moom. Fii taxaw ma tax xam naa in xaw ma am na ko waxee de, waaye saxaaba lay firi, saxaaba bayda lay firi. Baat ba ñëw ci hadis ba nee na kat Yàlla bi mu bindagul asamaan ak suuf mi ngi woon ci kaw aw niir wu weex. Ah, kon Yàlla kon moo niir bi kon dañoo maa sewoon na. Xam nga loolu tamit, loolu man yaakaar Ibnu Taymiya gëmu ko. Man daal digg Yàlla, man daal ëppale naa ko loolu. Man yaakaar naa loolu Ibnu Taymiya gëmul loolu. Maanaam Ibnu Taymiya saxalaan na ne kat lépp lu dul gis mu amut. Nee na daal, nee na xel lim xam mooy lu am gis mu la, maanaam day jëmm gis mu mooy lu am ker, am nangam, am dayoo, am nangam. Nee na moom loolu la. Waaw, xadd bi ñuy wax limite, ñu ne kat lépp lu amut limite amoo, ndax bu amut limite kon day jaxasoo ak leneen. Loolu moom yaakaar naa daa xaw a woyof daal. Bu doon sax ci xadis moo nu andil xadd, ndax fi doon xadd baat bi ci sunna amul, sa salama waxu ko. Xadd moom istiwa la ñuy wax, waaye amal xadd, kalimatu xadd ñëwul ci sunna. Léegi Ibnu Taymiya moom lu muy jël baat boo xam ne ñëwul ci sunna ba noppi di ko jéem ma layal for. Loolu yaakaar naa moom it kon moom Ibnu Taymiya yaakaar naa daal balal jotuma ne gëm na loolu. Ñoom nag salafis yi ni ñu tëju benn baas bind na téere di takk fiir koo xam ne da ngaa saxal ne jant bi moom la lépp di wër. Nee na suuf si mooy markas bi, mooy centre bi. Sëñ bi benn baas lu yoonam ci science, yow xamoo science, faqih nga rek. Léegi yow maa lépp loo xamut ku wax lu wuteeg moom kaafir nga. Sëñ bi loolu sëñ bi rëy na loolu ci histoire bi nga wax noonu nga xam ne mu tax axiri ñoom dañ ko tëwil. Sëñ Tuubaa boo demee ci ca dañ ko waxati si sindiidi xalal arsi istawa bil qahri, yàllaaw bil qahri, al istiwa huna al qahri la ko firee. Yàlla dafa not bil qahri, Yàlla toog ca istiwa du firi toog ca kaw sées ba, waaye moo téye ci ars ba jaayiwul. Nee na moom noonu la ko firee. Yaakaar naa kon bu ñu xoolee Ibnu Taymiya mii, man damay ci yaakaar ne soo demee ca Madaariju Saalikiin faslun fil firasa. Léegi Ibnu Taymiya mooma suuf yaa ngi dëgg la, donte nag moom nee na borom aqida bu bon war naa mën a am ay tasaruf ci kawnu bi, moom loolu wax. Waaye man daal Ibnu Taymiya mooma ni mu fa selle, ni mu amee kasfu, man jot naa du Ibnu Taymiya mii ñuy wax moom. Waaw, man jot naa ko de, ndax daal Madaariju Saalikiin Ibnu Xayyim nee na Ibnu Taymiya da wax naan Ibnu Xayyim ak moom ñoo nekkoon ca kaso ba, ne ko su ma leen doon wax li may xam ci yéen muy dongaam yi, du ngeen maa nekk ak man ay bis. Ibnu Xayyim nee na booba lépp luy xew danañu ko yëgal balaa am. Dit suñ bi kooka xam nga nag man nag dama bëgg nësër man naa léegi man Sëñ Tuubaa ba muy wax ci xasida ga fusti bi sarafil xasanaat ba muy tagg Mariama tarjumaan dane laa nufarriqu bayna ahadin min rusuli, nasaraan yi ma génn yóbbu ma ci tukki bi ma di ma sonal du tax ma noonoo diine ji ñuy tuddoo. Foofu nag sew sew de Sëñ Tuubaa foofu man damaa yiyam di tagg Mariama di wax na ne Mariama mii nag moom mooy Mariama jaamo bi jibiirub Yàlla ba ndey jaam ba, man moom may tagg. Léegi nag am problème ak ay gaayam du tax ma noonoo leen, ma noonoo diine ji. Kon mu nit bu ñu salafi si yóbbu ci ñu noonoo Ibnu Taymiya ci noonu rek ju saa fan ci lu dul dalil na tax man nu ko waxati falaa tu'aadu man ra'aytum faahu yuxriju laa ilaaha illallah. Ibnu Taymiya noonu man di mel laa ilaaha illallah lay wax. Gëm naa ne nit tug Yàlla la, feeg may xam ne du nitu Yàlla, ndax suufiyanke bi nag foofu la nekkoon dem moom. Suufiyanke bi nag moom fi mu nekk mooy day layal ñëpp ba keroog ëmbatul pexe.
Suufiyanke bi day layal ñëpp, suufiyanke bi kay njaaloog kay naan sàngaraak kay rëy ñëpp mën nañoo daje ca suufiyanke ba mu bégal leen ba ñëpp seen xel dal, ndax moom yërmande Yàlla ji dafa yaatu ak moom. Moo tax kon Ibnu Taymiya bëgg naa it nag ñu ba ci xel loolu, buñ topp maanaa léegi docteur Lo rek ba far bañ Ibnu Taymiya. Waaw, su bu ñu dajee ëllëg fa Yonent bi alayhi salaatu wasalaam, Ibnu Taymiya toog, ñu toog nag ñu ne ah kon ndekete kon Ibnu Taymiya mi kon bëgg ma mañ doon wax ay waay. Te bokk na ci li taxale jullit ñi mooy salafiste yi raddu fi'l bi ñu ñoom di def ci ñoom réaction bi ci la saaga laa yuhibbu llaahu al-jahra bi suu'i illaa man zulima. Waaye nag yow mën a faa wax la fajru Allah ku bu la salafiste bi saaga ne la yow ab xubur yi nga nangam nga jëmoo fenn yéefar nga, nga ne ko askay askay, waaye yow de man jàpp naa ne ab jullit nga yow. Xam nga loolu sëñ bi loolu inimal mu te bu dee ab jullit nga rek inimal mu noonu ixwa parce que bayna axawaykum. Kon man daal li ma yaakaar daal mooy maa ngi yow ñu toog seet yi nga xamante ne salaay salaam moo ko waxoon te mu wér ci ne moo ko wax Alxuraan andi ko ñu jëm caa ànd dund ko. Amma li nga xam ne nag yonent bi sax bu ko Alxuraan bu ko léegi nag kenn ku ne am na ci xalaat. Yaakaar naa loolu débat bi yaakaar naa foofu matoon naa andi foofu fu daal, ndax it ndax seetlu leen di gars yi, seetlu leen tubaab bi ak ñoo am intérêt ci jullit ñi di xeex ak a ngaayoo. Oh, wala tarda ankal yahuudu wala nasara hatta tattabi'a millatahum. Maanaam fi toll tubaab yi kontaan nañ, maanaam ba sufenk yi ak salafis yi di xeex di reyante day kontaan moom.